Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Donc beneen cas bi moo jëm Xam naa dinañ tijji ligne bi, quelques-uns ci ay nit mën a dugg, mais beneen cas bi mu ngi bàyyeekoo ba jàmm gën.
Dañuy liggéey ñun ñuy wax.
Boobu moom erreur mu ngi ci, ñu bari ñu ngi joxe xeetu information yi, mais quand même am na erreur yu ci am, te loolu dañ ko war a leeral. Am na erreur yu ci am, diw moo rey, moo ko tey, moo nangam, yooyu noonu yëpp c'est des choses yoo xam ne ay erreur am na ci, puisque kuñ naan Mama Lamine, yaakaar naa yow jàmm gën nga dëkk, war nga maîtriser.
Waaw. Suñu mbër la, waaw.
Waaw, xam nga yëf yi ni mu demee, war nga ci mën a ñëw.
Non, man xam nga démb dama toog pour xaar combat bi, gars yi ñu ne ma maama dafa am problème.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Man xam naa leen bu baax, man mii ñoo bokk koñ, affaire suñu mbër lañ daal. Yaa ngi dégg, mais affaire bi man tam xaw ma nu mu demee boobu ba léegi, affaire bi daf ma jaaxal.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Dañu ne dañ doon werante. Moom mi ñu rey moo doon werante ak seexu Mama Lamine. Ñoom seen biir la. Bi ñuy werante, xam naa affaire làmb ci lañu, ci la coow tàmbali. Yaay ji nag moo wax, yaayu ki ñu rey moo ne ci niñ ko waxee. Mais d'après les informations, moom mi ñu jàpp ne dafa rey da doon àtte, maanaam da doon àtte, da doon xàjjatle ñi doon xeex. Moom mi ñu rey, ci li ñu wax ba tey, dafa xawoon a taqali ko ak sagoom. Moment bi ñuy werante bi tàmbalee, ci la toj benn, mooy seen butéel yooyu ñuy toj, jël kii bi pour bëgg cee xeex. Après bi ñu leen xàjjee, mel ni ku ko xàjji nii, xam nga day daanu. Bi mu daanoo, xam naa fenn ci baat bi moo laal ci xottu butéel yi daanu woon, mu jaare ca ñàkk bakkanam. Donc ñii Waaw, da ko bumax, dafa mel ni lu ko doon àtte far bumax ko.
Kon bu kële jotu ko laal ko.
Ñii ne dafa jël ci butéel yooyu, moom waa ji, seexu Mama Lamine bi, jàppante ak waa ji, jam ko ko mu faatu. Mais y a des versions yu ci xam ne génn na ci. Terewul Siteu mi nga xam ne idole la biir jàmm gën, moom bi mu yëgee yëf yi dafa daal di dem jël kooku rey yóbbu ko, parce que boobu Mama Lamine ci boppam la waa police jàpp, téye ko ngir ñu indi ki rey. Police moom nag, ki nga xam moom moo di Siteu moo jël xale bi yóbbu ko ba ci waa police ne leen mu ngi nii, kii moo rey. Donc ñu mën a régler affaire bi.
Après si lañ bàyyi maama.
Waaw, ci lañ libéré maama, mais kooku moom actuellement ñu ngi ko téye foofu ci, ñu ngi ko def garde à vue. Mais en tout cas information yi bari na ci côté boobu. Bu ñu mënoon am kenn koo xam ne au moins c'est sûr que ni moom mën na ci wax lu dul dañ koy daal di am, parce que même yaayu xale bi sax dañ koy nettali rek, moom ba tey xamul ni affaire yi demee. Vrai que mu ngi wax nag, mais ba tey mënut a wax ne la nii ak nii la demee.
Non, man xam nga man affaire bi daf may xaw a jaaxal quoi. Parce que damay gis ni Diamaguène, man Diamaguène laa dëkk.
Waaw.
Man fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Sam-sam laa dëkk, sam-sam fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Kon benn la quoi. Mais union bi ñu doon def, xam nga su fekkee dañoo faayit seen biir, man démb ba léegi affaire bi jaaxal na ma quoi. Lan moo indi ñu kii seen biir quoi, fenkaloo seen biir? Yaa ngi dégg?
Xeex bi noonu.
Waaw, ok. Ba pare xam nga làmb tamit dama gis booy diw boo gis père diw lay gërëm. Ñoom père diw, est-ce que duñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi di encadrer lépp tamit quoi? Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, parce que gis naa fi benn mbër bu def lu rafet. Benn bis dafa yéeg di bëre ji. Bi muy bëre ji, am booy yi mu àndal agressé benn femme. Mu wàcc ak ngembam de. Nanguwaat li ñu agressé, joxaat femme bi saagam, yéegaat continuer làmb bi.
Ndeysaan.
Mobile moo ko def. Mobile 2 moo def loolu.
D'accord.
Def na lu rafet.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Comme ça.
C'est un exemple.
Ba pare mbër bi ngay àndal fexeel mel ne moom. En tout cas wàllum làmb daal, ñoom buñ toogee waxtaanaat, du làmb sax comme affaire, gis nga fu ñu toll nii, problème boobu xam nga lu tax muy gën a gën di metti, dafa ñëw fekk ay rey am fi. Erreur boo ci mën a nettali ne erreur am na ci ak nangam am na ci, lee day daal di madd li ci des lépp. Fu mu toll nii xool, bu ma ndéegee ba ma xoon ma jaaxaan sax dañ naan dañ koy boole ci lépp. Yaa ngi dégg?
Waaw, waaw.
Li ma la wax nii daal Aliou, il faut ñu def ko.
Parce que nit ki bu ànd ak sagoom am na yoo xam ne manu ko.
Peine de mort daal nga yow nga soxla.
Non, Yàlla déedéet, dama ne Yàlla digga may na nit loo xam ne bëtam xoola xanaa loo nit am na loo xam ne boo ko xasee def yow nit ki sax da nga koy ragal. Xoola mën nañoo nekk xarit, am na loo may def da ngay mujjee ragal ma.
Effectivement.
Yaa ngi dégg? Kon loolu bu fekkente ne dañ na ci nit ki ba mu am fitu mën laa toog di la jamat wala yu kenn xamul, nañ xool lan moo koy arrêté. Mag def yëfi mag, xale tamit def yëfi xale quoi. Waaw, mais ñun dañuy gis suñu xale yi di def yëfi mag. Loolu mooy affaire bi.
En tout cas li ëpp ci li indi lii, sànq wax nañ ko, bokk na ci ñàkk doylu ak it raté sa vocation, maanaam yar gi ñu la waroon a yar mu xaw a des tuuti.
Ak man duma ragal.
Ak man duma ragal, wane sa bopp.
Waaw, ok, waaw, man duma ragal quoi.
Fëgg sa dënn.
Yooyu tamit day koy indi quoi, parce que tamit xam nga nit kuy def loo xam ni du ci am benn intérêt, xam nga kooku daf buñ ko xamalee ni lii ngay xeex amul intérêt, vraiment du ko def.
Déedéet.
Waxa rek.
Matul une semaine. Ñu bari nag ñu ngi ciy àddu. Gis nañ ci ku ci mel ni Wally posté ci page Instagram am statut xam le ni je ne reconnais plus mon pays. Wally nee na xàmmetul réewam.
Wax na dëgg de.
Xamatul.
Loolu laa wax léegi Loolu laa wax léegi, ma ne xàmmeetuma sama réew sax man mi.
lan mooy Sénégal. Waaw.
Xàmme kenn xàmmeetul de.
Wally daa jommi moom.
Vraiment kenn xàmmeetul, kenn xàmmeetul.
Wally dafa jommi.
Trop c'est trop.
Donc Pape Sidi Fall moom mu ngi laaj lan moo tax agresseurs yi di agressé. Kenn ku ci nekk yaa ngi posé question parce que dañu dem ba tiitaange installé wu ci boppi nit ñi, kenn ku ci ne xamatoo fan nga jëm, moo waral laaj yi xaw a takku te bari. Donc Sénégal nag moom metti na, waaye heureusement ba Dakar gi yëf yi gën a sëxiñee gën fee metti, heureusement ba fileeg ay fan yu néew ku baax ki dana fi ñëw, muy Serigne Mountakha Mbacké. Xëy na am na lu mu gis, am na lu mu ñu bëggal itam, tax na mu bëgg a daagu si fii ci Ndakaaru Njaay, indilaat ñu xéewal, installé waat dal fii ci réew mi, ndax kuy yóbbu dal ci yeneen i dëkk ba fexe ba foofu jàmm installé wu fa, di nga ko mën a def nag ci dëkk bi nga xam ne fi nga yeewoo, say sët ak say doom nekk fi, te moom mooy le père de la nation, comme ni ko président Macky Sall doone, moom itam noonu la ko doone, ndax am na wàll wu mat sëkk boo xam ne mat na ko ci moom sëriñ bi. Donc ñu ngi koy ñaanal mu agsi ak jàmm fii ci Ndakaaru, war fee def ñetti fan yoo xam ne ñetti fan yi xéewal la. Xëy na bu fi sëriñ bi duggee ba génn yëpp dana daal di dal ci niñ ko yaakaaree. En tout cas daal Sénégal moom jamono ji metti na mettiwaay boo xam ne na ñëpp rek di foogu foogu ak farlu, ñaari baat yi laay dénkaane, na nga farlu tey foogu rek loo mën a xew. Donc ñu ñëw ci solution yi, comme amaguñu ku intervenir actuellement, ku bëgg a dugg mën ngaa dugg ci 842 19 19. Jimbori, yaakaar naa pour ñu régler ko définitivement, pour ñu régler ko, sànq wax nga ci côté éducation bi, mais tamit ñu bari dañuy wax naan ana police, ana gendarmerie, insécurité, état bi mu ngi ñuy seetaan, alors que ñoom tout le temps ñu ngi circuler ci mbedd yi. Mais li des tuuti rek mooy état bi gën leen a jox ay moyens, ñu gën a fees ci dëkk bi, waaye itam askan bi nañu collaborer wu ak ñoom ngir liggéey.
Xam nga tey ni ngay gis nii, soo demoon fii biir Dakar rek, boo doon dem comme ça ay Almadi, affaire yooyu noonu, foo romb rek di nga gis police wala gendarmerie.
Dañuy taxaw, waaw.
Waaw, mais tey boo demoon Géejawaay wala nga dem Thiaroye, doo romb police, doo romb gendarmerie am.
Temps yi fees nañ fa de.
Non, xaaral tuuti ma wax la, parce que sécurité bi.
Waa xaar ma yow de.
Waa xaaral.
Fees nañ fa de.
Géejawaay police yaa ngi taf tas de. Géejawaay kaar bi kaar.
Waa tas.
Dañ tas
waa xaaral.
Man fu ma romb ak sama moto, gars yi arrêté.
Waa xaaral ma wax la, dama ne.
Waaw.
Ñooñu amoon nañ loolu balaa lii. Waaw, mais ma ne. Xam nga ñooñu amoon nañ loolu balaa lii.
Waaw.
Lu dëgg. Mais tey xoola, boo tasoon police ak gendarmerie yëpp ci mbedd mi te yaroo xale yi. Yaa ngi dégg? Mënuñu leen garder te dañ leen di sonal sax. Li nga leen di fay yow, boo moytul di nga ko double, parce que xam nga lu tax? Ñoom biñ leen di jël ñu nekk police, ñu nekk gendarmerie, dafa am lu ñu leen dénk, mais dénk ñu leen pour ñu yaral la sa doom.
D'accord.
Voilà.
Si si.
Police nekkul mooy yar sa doom Moo tax xam nga dama la doon wax no comprendre leen, mun nga tas dëkk bi yëpp, police ak gendarmerie ak militaire ak lépp.
moom yar taxu leen.
Su fekkente ne yar gi amul, yow ñooñu.
Mu ngi noonu, wax na lu am solo: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla neen du ma soppi dara ci nit ñi lu dul ñoom ñoo soppi seen melokaan. Kon nit ñi ñoo soppiku, mais jamono moom Ba léegi soppikul, yaa ngi woon fu am solo sax.
Waaw, gis nga, xam nga madame Ndiaye mi.
Waaw.
Yi muy wax lu rafet la, parce que xam nga bant lu mu yàgg-yàgg si biir ndox du soppali ku nekk jësit.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Ñi nekk si biti sax ñooy gën a tiit si dëkk bi. Parce que boo toogee fii doo yore xaalis. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo toog, boo demee am problème. Problème mu dem. Boo bëggee dem da ngay am problème mu dem. Boo toogee ci réew mi di liggéey, boo liggéeyee ba pare nit ju wiiri si ginnaaw ray la jël ko. Boobu réew bu yàggee da ngay gis ni tas ko day gën a yomb di ko dajale. Yaa ngi dégg waxa rek. Comme ça. Mais réew nag munul dem mukk ndelek ay doomu réewam nekkul ñoom ñoo koy tabaxaat. Xam nga tey léeg-léeg da ngay tabax sa tabax, tabax bi dem ba fet di daanu affaire yooyu, nga dajji raax bi, raaxaat, pentiraat. Aliou, raaxaat pentiraat mun ta weesu ñun ñooy jóg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jóg bi xam nga lan la?
Waaw.
Nguur gi tamit jàppale parents yi. Parents yi tamit jàppale seen bopp. Parce que recette bi gën a rëy ci àddina, xam nga lan la? Est-ce que xam nga àddina juróom-ñaar doom moo compte?
Ndeysaan.
Lépp loo mënul ci sa bopp nga échec, mun nga koo roof ci sa doom. Soo rêvé woon nekk président, nga gis ni da ngaa échec. Su la neexee sa doom nga def ci président.
D'accord.
Ba pare xam nga ñun fii dañoo jàpp tekki tekki. Xam nga ñenn ñoo dem ci télé yi naan diw tekki na, diw dafa tekki, diw dafa tekki. Ba tekki ñu jël ko am benn affaire bu ñu fexe ba defal ko ci coupe, wane ni loolu mooy tekki te tekki bokkul. Da ngay gis ko xam ne parti kii lañ dañ ko dénk dara. Mu nekk fa sàcc bu mag, alalu réew mi lay sàcc. Di si dund, di la romb ak ay oto, di la romb ak lu nekk, takk jabar ju xees pecc. Yow nag nga jàpp ni loolu mu yor war nga ko mën a yor te doo def li muy def tamit day xaw a metti. Loolu tamit bokk na si ñi nga xam ni day yàq tamit, Aliou. Yaa ngi dégg? Bokkaat na si li nga xam ni tamit day yàq, Aliou.
Waaw.
Ñu yow mu leer la place bii nga toog, yow liñ la dénk boo ko defee normal war ngaa mën a sauver 100 nit. Yow nit ñooñu doo leen sauver, li nga leen war a sauver da nga koy sàcc yóbbu ko sa kër di ko dundee yow kese. Yaa ngi dégg? Aliou tamit bokk na si loolu, bokk na ci lii ngay wax.
Liy yàq.
Si li ma gis-gis quoi. Bokk na si liy yàq tabaxu réew. Yaa ngi dégg? Aliou tamit nit ñu teg la fenn. Ndeye Gueye moo fi rang si suba, nga ñëw commencé, boo ñëwee ñoo ñëpp rang, nga gis ni Ndeye Gueye mooy pied de. Boo xam nga léeg-léeg da ngay toog si mu war a bind de, au lieu que mu nuyu Ndeye Gueye ne ko bisimilah, déedéet, day am ku mu woo. Ñu si bëri si place yu bëri de day am ku mu woo.
Waaw.
Ndeye Gueye la ñuy jël, Ndeye Gueye ni Jimbori sama càmmañ la, ku wax ma ne ko xam nga femme bi nekk naa nga mu ne waaw, ma ne ko sama jigéen la. Man sax damay dem ba même Ndeye Gueye bu ma santul damay signaloo Ndeye Gueye par force, parce que su ma ko defalul, su fekkee politique moo fal Ndeye Gueye, beneen yoon bu wootee politique may wër di yàq deri Ndeye Gueye. Comme ça. Ba pare xam, est-ce que xam nga suñu politique bi ak suñu réew mi lan moo tax waxante yu ñaaw yi bari?
Lu tax?
Politique bi fi ñu ko tegoon lañ ko teggi teg ko feneen.
D'accord.
Moo tax léegi campagne yi yëpp waxante lu ñaaw la. Damay jàpp Ndeye Gueye wax ko lu ñaaw pour méritant yi ñu ko waroon sànnil duñ ko sànnil carte, ñu ko gëmoon gëmatuñ ko. Xam nga lu tax? Tey jii bi ñu gisee gars yi di commencé, gis nga politique dañ daan clash, parce que Ablaye, dégg naa kii Ablaye Wade dafa daan ñëw mu ne monsieur Forage ak madame Moulin ñëwaguñ fi. Xam nga Abdou Diouf fu mu dem danaa la forage.
Waaw.
Bu toogee jabar ji yéeg ne leen dinaa leen defal Moulin, gars yi yuuxu. Yaa ngi dégg? Waaw. Bu jaaree rek ñu ne ko ñooñu ñëwaguñ, mu ne di ngeen ñëw incha allah. Loolu moo doon classe. Bu dañuy gisaan gars yi ñëw tooñ Ablaye Wade, bopp bu àttanul karaw du àttan réew, yooyu lañ doon defante. Mais bu ñu demee ba politique léegi, nit ki yamatul ci politique, day dugg ci say parents, mu nekk ay wax yu vulgaire, ay wax yu salte. Tey jii kaam wala dara, xam nga Ndeye Gueye ñoo fi nekk, bokkuñu fu ñu jëm. Léeg-léeg fii dañ fiy xuloo ba mer, buñ paraatee ñu joxante loxo mu dem ma dem. Du noonu. Mais tereewul tamit ñun dañu war a xam ni sénégalais yi lañ fi toogal. Bu ñu paree dañuy juboo, après bu ñu ñëwaatee ñu nekkaat ci li ñu nekkoon. Mais defuñu ko. Bu ñuy def émission ba mu yàgg, émission bi ma bëgg man fi ma toog man ma bëgg cee yàq Ndeye Gueye, Ndeye Gueye bëgg ma cee yàq. Est-ce que jotul pour ñu arrêté ñu ñun ñaar ñëpp?
Mais duñ ko def, dañ naan ñoo yor buzz bi, dégg nga lim ko wax, dégg nga lim ko tontu. Est-ce que man dam xam nga ñun dañ def émission pour lan? Lan lañ def émission? Pour defar.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba maa ngi Ndeye Gueye mii, bu ñu nit ñi xoolee amul njàngat, lan lañ fiy def? Lan la ñuy def?
Dem toogi de moo gën a.
Léegi nag émission yu bëri ak acte politique yu bëri xoola defaratuñ de, dañuy yàq. Yaa ngi dégg? Non, sama fan si yëpp tey yónnee nañ ma vidéo bi, wax nañ la si lu nekk. Ah, ma ne leen non non non, xaar.
Sa micro.
Non, man dama leen wax ni.
Wally Seck jox na ma xaalis démb pour ma jox la ko.
Waaw, loolu du Waaw, loolu waroo def loolu.
Ma ne ko garaawul, jaru ko.
Waroo def Waaw.
Mais xam nga man li ma bëgg, xam nga lan la? Soo gisee ma ne ko jaru ko.
Waaw.
Parce que Wally dalaa laajte, ndeke moom mu ngi lay suivre.
Waaw.
Dama bëgg moom ci boppam.
Waaw.
Alioune, xoolal rek ndax li ma def raison, li ma xalaat boobu.
Waaw.
Raisonnable na.
Waaw.
Wally ci boppam.
Waaw.
Wool Jimbori boppam, mu ñëwal boppam. Li mu ko doon jox ci plateau bi, mu joxal ko ko mais amee.
Waaw.
Looloo tax ma ne ko Wally yóbbuwuma xaalis bi. Waaye bi ma wàccee, bi ma demee ci ñoom Badou, maa ngi naan Badou suba rek la ma Jimbori di rey. Man daf may rey. Te xoolal ni ma ko waxee noonu la amee. Jimbori ne ma lan yow, lan nga ma iñaanee, lan la?
Waaw.
Loo ma soxoree.
Loolu moo dàq Wally wala boppam nga ñëw.
Non, xam nga Wally, man ak moom ñoo far bu yàgg. Man fii dama ñëw ma wax leen ñun Thione Seck dafa am fu mu doon ñëw ñu koy tuddee dara. Benn waay di ñu dóor dóor yu metti, yaa ngi dégg, di xàll quoi, dóor ñu dóor yu metti. Ñu gis Thione arrêté affaire bi, arrêté affaire bi, récupéré ñu, teg ñu fu baax, ñu nekk ay booyam. Bu ñëwee moom tamit ñun dañ koy digalan, buñ gisee lu xam ni baaxul dañuy wax Wally.
Ba pare bi may laaj ani Jimbori, boole koog ree yoo xam ne.
Waaw.
Di reere yoo xam ne.
D'accord.
Waaw.
Léegi ñëwaatal fi nga nekkoon. Comme ça.
Waaw, ok, xam nga loolu.
Li yàq kii.
Waaw, bokk na si luy yàq réew.
Waaw.
Violence tamit dem na si Ndeye Gueye mii mu ñëw tooñ ma. Xam nga Ndeye Gueye daf ma tooñ. Ñu dem am fu ñu àgg.
Waaw.
Mais Ndeye Gueye am na kilifa. Est-ce que jotul pour ma dem si papa Jinne, ma ne ko Ndeye Gueye def na ma lii ak lii ak lii? Mais damay jël Ndeye Gueye fajal ko sama bopp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Naay sut violence bi am tamit bi feeñ, nga xam ni ma ne la dafa am génération bu burle foo.
Waaw.
Da ngay ne Ndeye Gueye day nekk ci émission di ko def. Man ma gis ni émission Ndeye Gueye mi ngi dox. Ma may saaga Ndeye Gueye, wut kuy saaga Ndeye Gueye di ci dolli encore pour suuxal Ndeye Gueye. Xoola ñun ñaata at ñi ngi gis Ndeye Gueye muy fecc.
Yàgg na.
Waxal.
Waaw.
Est-ce que mës nañ ko cee wax dara?
Déedéet.
Bu ñu demee ba tey nga xam ne lu mu feccoon du ko feccati, ñun ñëpp tourné di ko ci wax lu ñaaw. Am na lu lalu ci ginnaaw. Wala boog.
Ma jël kii ñu ñëwaat.
Waaw, waxal rek, waaw.
Jimbori yaay woon ci liy yàq, waaye moom wax na li war a defar moom. Buñ la bëggee kar daal.
Wax na dëgg.
Joxel rek.
Wax na dëgg.
Dem sa yoon.
Nga jox leen ko.
Mais Aliou, Est-ce que xam nga góor ñi nekk ci Sénégal menacé tuñ de, jigéen ñi ñooy menacé.
liggéey waat quand même. Waaw. Jigéen seen bopp.
Billaay wallaay, mun ma la mun na tegal, mais mun naa la tegal ay jigéen ci boppam woo nit mu wuyu, mu ne ko ñu ngi ñëw sa kër def noonu sa ndey.
Tey nag sa waay da ngaa feebar de.
Ah non, damaa feebar, sama mititu bopp bi moo ñëw.
Si si.
Yaa ngi dégg? Waaw, yooyu yëpp.
Vous ne vous sentez pas bien lañ koy wax.
Waaw, ah.
Maanaam yëgoo sa bopp daal tey.
Non, damaa feebar, wéruma, yaa ngi dégg, si di yoon bi la ma dabee quoi.
Waaw, da nga feebar.
Man dama am mititu bopp. Yaa ngi dégg, comme ça quoi. Tamit gis nga réew si boppam bu ñu ko bëggee tabax, il faut ma xam Ndeye Gueye lan lay apporter dëkk bi ak yow li ngay apporter.
Mu jëlaat kii.
Ak man, waaw.
Ñoom it am nañ solo ci jotaay bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Defaatal 842 19 19. Waa bitim réew bu leen neexee jaar leen par WhatsApp ñu jokkoo. Jimbori acca nga ni faaw nga xam sa taxawaayu Ndeye Gueye ak sama taxawaay ñu soog a mën a defar réew.
Non, kenn ku nekk dafa war a xam li ko moroomam di jëriñ. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw. Parce que tamit ngay taxaw nit tey fii nii Sénégal ba mu daj. Li koy yàq yépp xam nga si lan la tegu.
Waaw.
Diw xamoon naa ko démb lii la woon. Mais bo liñ ko xamal tey lan la? Parce que yow dem nga ba gis.
Nga baal ma de, am na ko duggaat ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Kooku jotante bi xaw na jafe. Dafa mel ni Europe lay wootee, dafa mel ni Europe lay wootee. Donc noonu lañ koy doxalee rek. Ñi nekk Europe tam nañuy dugg. Jimbori, ayca, allez-y, ñu continuer ci fi nga nekkoon, ñu continuer fi nga nekkoon. Donc Ousmane, mu ngi noonu, plateau baa ngi noonu, moom daal doy na waar fi mu ne.
Waaw.
Waaye continuer ci li nga nekkoon yow.
Waaw, xam nga problème bi mooy.
Waaw.
Xam nga Sénégal aussi, parents yi, da ngay gis parent boo xam ni wax dëgg Yàlla pa ku góor ki ci boppam talul sax njaboot bi.
Dañuy daw rek ndeysaan di uti rek.
Waaw, parce que tamit ku xam ni fajar lay xëy, guddi lay ñëw.
Kooku ndeysaan.
Kooku mënul yar.
Ndeysaan, wallaay du xam ne.
Déjà am na moyen fayal doomam jàng wala amu ko. Da ngay gis ku yore 10 doom, yaa ngi dégg? Ñaari dong lay mën a fay, te ñaari sax pour mu fay ko problème la. Day mujjee arrêté ñi ci des yëpp ñu toog ci kër gi.
Ndeysaan, muy lu metti.
Waaw, da ngay gis koo xam ne jigéen sax lay am, jigéen ñi lay arrêté, muy dimba bu yaay ji xëyee dem marché dem jaay, moom mu xëy dem wuti dépasse. Ku jigéen ki mu fiy bàyyi sax léeg-léeg ñàkk moyen day tax xale bu góor boo xam ni ci koñ bi la nekk, moom tamit amul liggéey, mun naa wëlbatikuwaat ñëw ca kër ga di nax gone jigéen googu sax ba liy xew di xew.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku na si luy yàq.
Effectivement.
Yaa ngi dégg?
Effectivement.
Et puis mbedd yi ngay gis nii, baaru kalandoo yi comme soq bu tuuru.
Ndeysaan, ñu clandestin yi nga xam ne amuñu papier.
Non, koñ mbedd boo romb baar la booy yi.
Te ay ruq yu ndaw lay doon nag, ay néeg yu ndaw.
Waaw, da ngay gis ko xam ne papaam da koy aaya dara ci koñ bi, mu lànk dëgërante bopp ak papaam. Xam nga mun na fàq léegi. Nga ni nii mun a ñànkaas ca baar ba waxa rek, parce que affaire li muy wuti daf ko jege.
Moo tax vrai que tamit nag état bu Sénégal boobu ba tey dégguñu leen ñu réagir, ñu taalal micro bi.
Loolu dama ci bëggoon a wax tuuti parce que il est temps Antoine Philippe Diome mu génn, wala président de la République Macky Sall, ñu ngi lay ñaan, il faut nga génn. Parce que cas bi instant bi fi mu toll nii metti na, doy na waar, ñaaw na. Parce que dañu nekk réew moo xamante ne ñun ay jullit lañu. Ragaluñ ku dul Yàlla suñu borom.
Effectivement.
Du dëgg? Waaw, pourquoi ñun ñu mën di def lu bon?
Loolu moo jaaxal ñëpp.
Pourquoi ñun ñu mën di yàq doomu aadama?
Di rey, di toroxal, di yàq Mel noonu.
Di toroxal. Di weer nit, di wax loo xam ne xamoo ko. Ban réew lañ nekk? Fa Yàllay defaree yàq yeggul foofa. Nañ delloo si waat xel yi, alalu àdduna jarul dara. Nit nag, man dama yaakaar ne da ngay mën sa nit. Dama yaakaar ne da ngay mën sa nit, buñ laalee sa nit dee yii nii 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 di am nii tey jeg ku mu doon yow mu metti.
Wallaay ndeysaan.
Solution bi lan la? Président génnal, il est temps nga génn. Macky Sall, il est temps nga génn. Boo génnee yaakaar yi jaam yi génn ñëw, muy sëñ Mountakha Mbacké, def fi ñaan Yàlla def fi jàmm, yi gëj fi amati. Vraiment yi ñaaw na trop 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 trop.
En tout cas ñoom ñoo yor seen cëggal guy te it ñoom la askan bi di xaar pour ñu gérer seen sécurité.
Aliou. Ma wax la dara, Aliou.
Yoon la ngeen wax wala bu soit boog na ministre bi génn na man comme mënumaa yor yëf yi, maa ngi bàyyi keneen ñëw jël ko wala.
Ma wax la dara. Politiciens yi, ñi ngay woo nii, duñ mus a wax.
Mais dañu war a wax.
Non, dama lay wax Non, dama lay wax benn affaire.
Soit ñu démissionné.
Sa campagne bu jubsee, da ngay gis nit yi di dee, yow da nga koy gis.
Taluñ ñu.
Mais kan ci ñoom nga gis mu génn àddu ci? Parce que xam nga lu tax? Ci campagne ñu bëri ñooñu di def naka su dul noonu la ñuy gën a soxla pour ñu protéger leen.
D'accord.
Non, Macky Sall dina génn.
Yaa ngi dégg? Xam nga, xaaral ma xam nga réew mi xam nga réew xam nga lii du problème Macky Sall quoi.
Gëm naa ni gëm naa ni dina génn ci Non. Mais Non, mais non, du problème am Jimbori, mais mooy suñu président tamit aussi, du problème am, mais dafa war a génn.
Lii réglé ko.
Sonko dafa war a génn, Barthélémy Dias mi nga xam ne day nekk nii di xeex tout le temps dafa war a génn.
Ñoom ñëpp seen liste yi lañ tal.
Ñoom ñëpp dañu war a génn. Il est temps ñu génn.
Temps yi seen liste yi lañ tal. Ay Benno Bokk Yaakaar day dem ak.
Ay bakkan ñooy rot.
Waaw.
Te ñoom ñoo ne dañuy xeexal askan wi pour ëllëg ñu jox leen réew mi, kon nañu génn wax.
On en a marre avec des parents.
Waaw, ma ni Aliou.
C'est très normal. Waaw.
Aliou, ñooñu noonu ŋànk réew mi. Ñi ŋànk réew mi ak ñi ŋànkagul.
Waaw.
Ñi ŋànk, ku leen fi teg, ku leen ŋànkal?
Askan bee leen ngànkal.
Mais est-ce que bu ñu xoolee liñ la dénk mënta dox, Ñu bàyyi 10 000 yi ñuy logal ñu di ko lekk ak 3000 yi te folli la gën a gaaw.
Waaw, moo gën a gaaw la.
Mais su ma la waxee nga génn ba pare, bu ëllëgee ma delluwaat ci li nga nekkoon nga di ko nekk, ma nekkal la ca waat, loolu kañ lay dañ?
Kenn xamu ko.
Aliou mii day def émission bi. Aliou kat saa bu waxee tojub dëkk, mais ana Bamba indi keneen. Voilà.
Mooy gën a gaaw.
Mais dama ne ñooñu duñ ci wax parce que gis nga ponkal yooyu noonu ngay gis noonu. Ah, ñoom seen doole lañ soxla. Duñ ci wax ba pare foog nañ ni. Buñ ci waxee yàq seen campagne. Man maa ne la duñ ci wax. Yaa ngi dégg? Bërki démb ak yu bëri yu xew ñoom duñ ci mën a àddu parce que réew mi fi politique bi dem moo xaw a garaawu. Man dama lay wax dëgg. Xoola ñun askan bi yëmbal, est-ce que xam nga ay temps yëmbal ku fa sàcc dañ lay rey? Senghor moo leen ko signé loon.
Yëmbal gii.
Yëmbal da ngaa dégg sàcc.
Boobu juddooguma.
Bañ koy signé ñun dañ fee ne.
Déedéet.
Ñu ngeeg moom ba léegi.
Moo tax yëmbal
Ba affaire ya bare dañoo dem ñaan président mu signé leen ko, jeex na. Boo fa sàccee yow rey nañ.
Moo tax yëmbal man rarement lay dégg ko.
Ah, moom loi booboo fa am, da ngaa dégg ku fa jaar?
Déedéet.
Waxal.
Man yëmbal laa dëgg.
Dama ne ñoo ñiy doxantu yépp xam nañ fi ñuy doxantu. Léegi ak tamit askan bi bu am na ay temps, est-ce que xam nga nuñ daan def?
Waaw.
Ñun suñ koñ, ma dalee ko suñ koñ, ma jox la ko.
Waaw.
Jaam gën ak fépp.
Waaw.
Dañuy daan bind góor ñi nekk ci koñ bi yépp, def leen ñaari xaaj. Bu ñuy nelawee jour bi, beneen jour bi ñeneen ñee garde. Loolu moo daan am.
Mais loolu dañ ko war a indiwaat.
Waaw, non, mais pour nga indiwaat ko.
C'est compliqué.
Pour nga indiwaat ko nii.
Waaw.
Mais génération bi nga am nii yow.
Waaw.
Yaa ngi dégg ak bi nga amoon.
Bokkul.
Xam nga tey boo doon seet génération comme boo jàppee tey ji, boo jàppee boo jàppoon 70.
Waaw.
Nga ñëw 72, ah, boo ñëwee ba 80 am nga dara, 80 am nga dara. Bi nga ñëwee ba 90 am nga dara. 94 am nga dara. 95 yaa ngi woon ak dara. Bi nga commencé laal 2000, 99 si nga commencé am problème yow, 98.
Est-ce que wax nga dëgg de.
Parce que xoola génération boobu. Balaa Wàdd di dem, ñoom wan nañ Wàdd ni ñun nii lañ mel. Mais ñu ne ko waa jii di ñëw la ñuy terminer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Comprendre nga lim la wax?
Bu baax.
Mais bi ñuy dindi li fi newoon, Aliou, ci ban anam lañ ko dindee?
D'accord, ci ban anam lañ ko dindee?
Lañ ko dindee ba pare ma wax la rek, wax ma ci ban anam lañ ko dindee.
Ñëw ci, ñëw ci.
Non, yow gis nga ne bi ñuy dindi li fi nekkoon ci violence lañ ko dindi. Waxa rek.
D'accord.
Te sénégalais, est-ce que xam nga
Biñ fi jëlee Ablaye Wade, violence lañ fi jëlee.
Lañ ko jëlee, waaw.
Bakkan ay bakkan.
Waaw, léegi nag bi nga ko fi jëlee, xoola, bi nga ko fi jëlee dafa am dara lu xoola, billaahi wallaahi, bi ñu fi jëlee sam benn paa ndeysaan dañ daan waxtaan, dafa jooy, mu ne ma def ngeen musiba kii nii, bi ngeen ko fi jëlee waroo leen ko woon jëlee nii. Dafa am tactique yoo leen doon teg parce que sànni xeer yeeg di ko sànni ay xeer ak di ko toroxal ak di ko affaire, yaa ngi dégg. Loolu ñooñu bi ñu fi jógee ci violence lañ leen jëlee, xam nga.
Waaw, moo tax Réew maa ngi bëgg a toj.
Ñoom ñu jóg. Léegi booy bi ñu ñëwee ñoom.
Waaw.
Ah, De fan lañ ko terminé?
Waaw.
Ci kii ñu indi ñoom.
Waaw.
Léeg-léeg ma gis benn mouvement génn naan maa fi jëlee Ablaye Wade. Booy wax loolu ma ne la yow yaay ki ñu rey parce que yaa wane istati boo xam ni, yaa ngi dégg, taxawal ko, terminé woo ko sax, yow doo ko terminé de. Gis nga réew moo nekk loo xam ni lépp loo fiy def, lépp loo fiy def, yaa ngi dégg, na nga ko xam ba pare. Génération bi ma la wax nii, 99 ba léegi ñi ci juddu, yaa ngi dégg.
Waaw. Waaw.
Après réseaux sociaux, affaire yooyu, Facebook daa di ñëw, comprendre lu wax dugg ci. Yaa ngi dégg. Tamit gars yi ci biir affaire boobu, au lieu que ñun ñu daw ku nga xam ne da ngay def ay saaga, da ngay def wax bu ñaaw, da ngay wax yenn yi. Loo xam xanaa am loo sénégalais bu musaan dégg yenn wax yi da ngay tiit, te boo ko musaan génnee sa gémmañ dañ lay boole ji duma la. Wax Wala mais bu ñu Aliou, ah waa aca boobu.
Mu ngi noonu. Ma jël kii ñëwaat. Neex na waaye ma jël kii ñu ñëwaat rek. Allo, oui.
Maa ngi leen di ziar.
Dool la ziar bu baax, sang bi.
Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Yàlla na Yàlla boole ñu lépp.
Maa ngi leen di déglu ci émission bi.
Waaw.
Gis nga fi Ndeye Gueye waxee ak fi Jimboore waxee ñoo bokk, mais dañoo dajeegul.
D'accord.
Xam nga Ndeye Gueye li tax mooy na état bi dugg, na état bi génn wax.
Waaw.
Mooy ci jamonoy corona bi.
Ndeysaan.
Bin fi ne ku tëkkul masque di nga fay, kenn nangu te génn sa kër te tëkkoo masque.
Waaw, boobu dañ ñoo contrôlé.
Léegi nag fi Jimbori yi waxe mooy maanaam loolu état bi mënu ci dara, nit ñi ñoo mën a kii, mais nit da lay sàcc ba pare di la wër le dirigé wër gi. Mais nit da lay rey ba pare dirigé jaxal bi.
Waaw, moo amoon ca Pikine.
Léegi nag bu état bi nga arto alerte nit ñi, nit ñi dinañ bàyyi xel bu baax ci li ñuy def.
Effectivement.
Foofu la Ndeye Gueye di waxe. Jimbori nag fi muy waxee nag foofu moom maanaam moral lay waxe moom, maanaam ñu waxtaan ba affaire bi nekk ci jàmm.
Ci jàmm, waaw, te dara bañ a.
Mais mbir mi da ngay ànd ak Jimbori dem këram, nga war a ñibbi doo ñibbi, taxaw jël yëfi Jimbori ba pare di ko wërlee.
Ndeysaan.
Bari na sàcc boo xam ni ka ko dirigé moo sàcc sàcc bi.
Yàgg na.
Mais bu état bi waxee génn ay sanction yu métti ni képp koo xam ne sàcc nga di nga den la rey, ku ko sàcc nan la rey rek, buñ ko waxal jeex na. Bu la ku rey nit nan la rey, jeex na.
Waaw, day jeex de.
Gis nga nit ñaari fi ne da ngay jàng jariñu wala nga liggéey jariñu, ñaar yooyu nag boo ci deful lu ne mën laa dal sa àdduna. Jeex na, mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Tur bi bala ngaa daw. Day daw te du joxe tur bi.
Kii dox na dëgg bu wér. Ay, kii kan la?
Leer na man.
Boucher baat sax.
Waroon ngaa wax sa tur nag.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.